Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Rek audio bi sax bu yeboo nga yónnee ko Adji Sarr. Yow rek yaa ko mën a dimbali ci lii mu dugg, parce que dañ ko kidnap. Xam nañ ne Adji Sarr, Sidi Ahmed Mbaye moo ko doon defloo, parce que déglu nañ audio bu njëkk ba Sidi Ahmed Mbaye di ko wax ba Adji Sarr naa ko: "Ahmed, man damay bañ a feeñ ci réseaux sociaux yi, damay bañ a feeñ ci réseaux sociaux yi ak ñi ma xam yëpp. Nañu oo Ousmane Sonko rek, laaj ko xaalis, nekk xam naa ne affaire bi demee." Xam nga Ahmed Mbaye continuer di ko di ko di ko di ko dëgg, di ko pousser, di ko pousser, di ko pousser ba Adji Sarr def lii mu def. Waaw, yónnee ko audio bi sax moom Adji Sarr. Waaw, yónnee ko sax audio bi. Moom Sidi Ahmed Mbaye moo ko dugal ci lii mu dugg, te yow nag da nga koo bëgg a dimbali. Waaw, jërëjëf. Na audio yi dimbali ñu rek ci audio yi. Jërëjëf sëñ bi.
Alhamdulilah, ñas jàmm rek kay. Macha Allah, maa ngi kontaan ci wax ji nga wax. Ma bëgg lii may wax nii sax, enregistrement bi nga teg ko àddina yëpp di ko dégg. Am na ñoo xam ne ñu ngi may rapproché naan ma sëriñoo Adji Sarr. Adji Sarr musuma gisanteeg moom, xamantewuñ. Waaye munde ci dëkk bu ñuy waxee dañ fa doon def formation, mu ñëw bokk ci def formation Shababul Fayda. Adji Sarr man moo ma woo. Li taxoon ma koy défendre, taalibe Baay ñoo ko bëggoon a bedd ci taalibe Baay. Ma taxaw na leen taalibe Baay la, mun ngaa nekk jullit sax bon, mun ngaa nekk taalibe Baay bon, waaye Adji Sarr waxuma ne dafa bon, waxuma ne Sonko dafa bon. Défendre naa ko ci loolu. Man nag ba ma ko défendre ba pare, janvier bii ci la ma Adji Sarr oo. Man aw ma numéro Adji Sarr, aw ma fu ma koy amee. Adji Sarr ba ma ooyee ñu waxtaan, dama ko bëggoon a génne am audio yi maa ngi ko yore, maa ngi wax ak moom bay jooy, ne ko kaay ma delloo la ci société bi. Nit ñu bëri dañoo woot yaakaar ne waxuma ak Adji Sarr, damaa waxtaan ak moom. Kaay ma delloo la ci société bi, teg la ci société bi, moo gën ci lii nga nekk, parce que man xam naa dañ koy manipuler. Parce que lu tax ñu kidnappé ko, manipuler ko, moom wax na ko. Moom am na audio bu mu wax ne ñii su ma waxee seen nguur daanu, moo tax xam naa lépp, moo tax ñu téye ma. Moom moo ko wax, te audio yooyu dana génn, parce que man dama ne ñëw leen ñu waxtaan, waxuma ne damay xaawi sutura wala nangam, ñëw leen ñu waxtaan suñu biir. Gars yi dem ba ci biir, waa APR yi di ma song, mel ni man damaa xam Ousmane Sonko. Wallahi musuma gis Ousmane Sonko, musuñoo wax téléphone, xaw ma ko, lijjantiwuma ko. Te man suy far di am Adji Sarr laay faral, ndax mooy sama mbokk taalibe. Waaye nag dëgg moom mooy dëgg. Man du ma toog bokk ci complot boo xam ne ay rey la, rey yooyu man ma bokk ci yowmal qiyaama ñu may woo, du ma ko def. Kenn jaraluma ko, bàyyi sax jaraluma ko, moom nga xam ne moo jeex ci sama xol jaraluma ko. Dëgg moo ma jaral. Su yeboo ñëpp ba ma, sama yoon nekku ci. Yàlla moo ma intéressé, te dëgg mooy dëgg. Gannaaw nag ñoom ñoo poussé ne li ñuy wax ay fen la, nañ jëm dana génn léegi. Waaye Adji Sarr man maa la wax ne amul lu ma ko ñaanu pour mu génn ci loolu. Dañ ko kidnappé, dañ ko kidnappé. Li may wax nii lu leer la, du Macky Sall, Mamour Diallo moo ko def. Lii dama leen koy wax mu leer, moo tëgg lépp ak wax ji yëpp, nettali na lépp te dina leer incha Allah.
Audio bi sax bu yeboo nga yónnee ko Adji Sarr. Yow rek yaa ko mën a dimbali ci lii mu dugg, parce que dañ ko kidnap. Xam nañ ne Adji Sarr, Sidi Ahmed Mbaye moo ko doon defloo, parce que déglu nañ audio bu njëkk ba Sidi Ahmed Mbaye di ko wax ba Adji Sarr naa ko: "Ahmed, man damay bañ a feeñ ci réseaux sociaux yi, damay bañ a feeñ ci réseaux sociaux yi ak ñi ma xam yëpp. Nañu oo Ousmane Sonko rek, laaj ko xaalis, nekk xam naa ne affaire bi demee." Xam nga Ahmed Mbaye continuer di ko di ko di ko di ko dëgg, di ko pousser, di ko pousser, di ko pousser ba Adji Sarr def lii mu def. Waaw, yónnee ko audio bi sax moom Adji Sarr. Waaw, yónnee ko sax audio bi. Moom Sidi Ahmed Mbaye moo ko dugal ci lii mu dugg, te yow nag da nga koo bëgg a dimbali. Waaw, jërëjëf. Na audio yi dimbali ñu rek ci audio yi. Jërëjëf sëñ bi.
Alhamdulilah, ñas jàmm rek kay. Macha Allah, maa ngi kontaan ci wax ji nga wax. Ma bëgg lii may wax nii sax, enregistrement bi nga teg ko àddina yëpp di ko dégg. Am na ñoo xam ne ñu ngi may rapproché naan ma sëriñoo Adji Sarr. Adji Sarr musuma gisanteeg moom, xamantewuñ. Waaye munde ci.
Ci dëkk bu ñuy waxee dañ fa doon def formation, mu ñëw bokk ci def formation Shababul Fayda. Adji Sarr man moo ma woo. Li taxoon ma koy défendre, taalibe Baay ñoo ko bëggoon a bedd ci taalibe Baay. Ma taxaw na leen taalibe Baay la, mun ngaa nekk jullit sax bon, mun ngaa nekk taalibe Baay bon, waaye Adji Sarr waxuma ne dafa bon, waxuma ne Sonko dafa bon. Défendre naa ko ci loolu. Man nag ba ma ko défendre ba pare, janvier bii ci la ma Adji Sarr oo. Man aw ma numéro Adji Sarr, aw ma fu ma koy amee. Adji Sarr ba ma ooyee ñu waxtaan, dama ko bëggoon a génne am audio yi maa ngi ko yore, maa ngi wax ak moom bay jooy, ne ko kaay ma delloo la ci société bi. Nit ñu bëri dañoo woot yaakaar ne waxuma ak Adji Sarr, damaa waxtaan ak moom. Kaay ma delloo la ci société bi, teg la ci société bi, moo gën ci lii nga nekk, parce que man xam naa dañ koy manipuler. Parce que lu tax ñu kidnappé ko, manipuler ko, moom wax na ko. Moom am na audio bu mu wax ne ñii su ma waxee seen nguur daanu, moo tax xam naa lépp, moo tax ñu téye ma. Moom moo ko wax, te audio yooyu dana génn, parce que man dama ne ñëw leen ñu waxtaan, waxuma ne damay xaawi sutura wala nangam, ñëw leen ñu waxtaan suñu biir. Gars yi dem ba ci biir, waa APR yi di ma song, mel ni man damaa xam Ousmane Sonko. Wallahi musuma gis Ousmane Sonko, musuñoo wax téléphone, xaw ma ko, lijjantiwuma ko. Te man suy far di am Adji Sarr laay faral, ndax mooy sama mbokk taalibe. Waaye nag dëgg moom mooy dëgg. Man du ma toog bokk ci complot boo xam ne ay rey la, rey yooyu man ma bokk ci yowmal qiyaam ñu may woo, du ma ko def. Kenn jaralu ma ko, bàyyi sax jaralu ma ko, moom nga xam ne moo jeex ci sama xol, jaralu ma ko. Dëgg moo ma jaral. Su yeboo ñëpp ba ma, sama yoon nekku ci, Yàlla moo ma intéressé, te dëgg mooy dëgg. Gannaaw nag ñoom ñoo poussé ne li ñuy wax ay fen la, nañ jëm dana génn léegi. Waaye Adji Sarr man maa la wax ne amul lu ma ko ñaanu pour mu génn ci loolu. Dañ ko kidnappé, dañ ko kidnappé. Li may wax nii lu leer la, du Macky Sall, Mamour Diallo moo ko def. Lii dama leen koy wax mu leer, moo tëgg lépp ak wax ji yëpp, nettali na lépp te dina leer incha allah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.